Di leen dalal jàmm ci Télévision Futurs Médias. Ginnaaw Sara Cissé ak xibaar yi, ñu ñëw ci yeneen jotaayu xibaar jëm ci xibaar yi nga xam ne moom moo tukki jongante njiitu réew mi. Tey jéggalu tuuti ci coppite yi ci am ndax match Sénégal bi moom moo ko waraloon. Xibaar yooyu nag jëm ci campagne électorale bi, dañu koy dooree ak mbiru PUR, Parti pour l'unité et le rassemblement. Ñoom nag ginnaaw bi ñu egsee ni ki démb ci Ndakaaru, Ndiaye Jël Diop ki nga xam ne moom mooy seen njiit yëkkati na ay kaddu. La mu xamle mooy ñaawlu na doxalinu Benno Bokk Yaakaar, ñaawlu tamit doxalinu ki nga xam ne moom mooy jëwriñ ji yor wàllu biir réew mi, naka noonu doxalinu président de la République, ndax moom la mu gis mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom moo tukkee woon foofule ca Tamba ba mu amee kenn taxawu leen. Loolu tax na ba seen 10 oto yàq nañu ko, yeneen ñeent yi ñu taal leen. Ay ndaw yi ñu àndaloon toll ci 27 teg nañu leen loxo. Waaye nag El Hadj Issa Sall la mu xamle ca daje boobu ak taskatu xibaar yi mooy du dellu ginnaaw tey, du dellu ginnaaw suba, dina dooraat ab kañam niki alxames bi. Dañuy teewlu Cheikh Diop, moom moo ñu teewaloon ca conférence de presse boobule, ànd ak ci caméra bi Ababacar Camara.
Ay doomu am ay gaañu gaañu, ñenn ñi dal ci ñàkk seen ay bakken ak i matériel yu yàqu. El Hadji Issa Sall di àddu ci ana naka la mbir yi demee.
Dama ñëw ñu arrêté sama cortège, ne ma doo dem ndaxte yoo cortège Macky Sall mooy dem, waaye Macky Sall candidat la ni man. Ñu dem Saraya, dem Kédougou, ñëw Tamba. Bi ñu ñëwee Tamba, ay nit ñu bokk ci benn Bokk Yaakaar commencé di agresser benn journaliste boo xam ne daf doon filmer. Mbir mi ba mu amee, bakkan rot nañ ci, ñu bëri gaañu ci. Amuñu woon pexe, ñu dem suñu yoon. Xale yi baare tali bi littéralement, ñu toj suñu ëpp lu ëpp 10 oto. Ñëw ñu Dakar ak benn oto boo xam ne tojuñu ko. Ñu kos almet, jël essence sotti ci ñeenti oto. Oto yooyu dañoo tàkk ba def dóom. Te kat oto yooyu ay nit nga foon.
Ay militants yu PUR yoo xamante ni jamono yi ñu ngi leen di auditionné foofee ca Tambacounda, ba tax njiit bu Parti de l'unité et du rassemblement di xamle ne du bàyyeeku benn yoon, dina topp mbir mi ba lu ko yoon may mu daal di jël.
Que police bi deful lenn pour aar ñu. Dafa mel ni sax police bi dafa ànd ak xale yi. Un commissaire de la République ngay wax ak un candidat man faalewuma la. Mu ngi ci film yi. Ma xam ne kii narul jàmm. Ñu jóge fa, ñu jël 27 yóbbu leen Tambacounda. Ñoom ñu nga fa ba léegi. Après vous allez vérifier avec les autres. Ñu nga Tambacounda, ñu ngi leen di déglu. Am na sax ñu ci gaañu woon ba ñooñu defe naa mujj nañ leen bàyyi ba dellusi nañu Dakar. Du noonu. Ñàkk responsabilité bi nga xam ne état bi jël na ko, dinañ ko seet. Ñàkk responsabilité bi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar bu Tambacounda jël nañu ko, dinañu ko seet. Ñàkk responsabilité bi nga xam ne ministre de l'Intérieur jël na ko, dinañ ko seet. May wax nag ne ñun dañu constituer ay avocat yoo xam ne suñu xarit yee ñu jàpp dinañ ci taxaw taxaw bu mucc ay.
Ci loolee nag muy jaale ñi nga xam ne seen ay ñoñ ñoom ñoo ñàkk seen bakken ci mbir mu ni mel. Waaye itam di xamal askan wi ne dina daal di tàmbaliwaat li nga xam ne moom moo di campagne électorale am niki alxames bile.
PUR a arrêté sa campagne, il n'en est rien du tout. Nous n'avions jamais arrêté notre campagne.
Mu ngoog Ousseynou Diop wala boog Cheikh Diop, wax nga ko, dina jëlaat nëndëm sampaat ko ci biir lang gi, fas yéene wéyal jonganteem moom Issa Sall. Beneenu candidat boo xam ne moom ba tey mu ngi ci biir lang gi mu di Ousmane Sonko, borom coalition Sonko 2019. Moom nag niki tey dem na Sédhiou, Kolda, waaye tamit amal ab meeting ci Bignona. Waaye nag moom dafa mel ne campagne bi ab tiis da ko fa dàpp, ndax ay ndaw yoo xam ne ñoom ñoo demoon teeru ko, tatagal ko, ñoo am ay jafe-jafe ginnaaw bi ñuy dellu ci bërëb ñu dëkk. Mu mel ne Ibrahima Kane mu ngi ci bu mu jokkoo bi ngi indi ñu si ay leeral. Ibrahima, bismillah. Ibrahima,
Maa ngi lay fay Astou Mbène.
nuyu naa la.
Fay naa la Astou.
Fu ngeen mujjee meeting ba ca Bignona, mujj naa am, door na wala des na ba tey ak jafe-jafe yi nga xam ne tukkee na ci militant yooyu bokk ci Pastef?
Waaw, Bignona ak su ñuy fàttali ne démb la woon, démb si guddi gi la amoon. Yaa ngi ko junjul léegi, accident bi nga xamante ne amoon na ci yoon bi la bi ñuy jógee Bignona di dellu si waat Ziguinchor, ndaxte foofu la ñu fanaan. Mu am nag benn kaaru militant yi boo xamante ne nag dafa daanu daal, ba loolu nag 17 yi doomu aadama am ci ay gaañu gaañu. Ñetti jamono ji sax may wax ak yow ba léegi ñu ngi ci coma. Loolu la président coalition Sonko 2019 di candidat Ousmane Sonko daal di xamale. Bi ñu loolu nag bu weesoo loolu, tey journée tey bi li ñu mën a jàpp asu moom mooy ci activité yi candidat Ousmane Sonko daje na ak plateforme femmes yi nga xamante ne ñoo nekk Ziguinchor di def ay jéego pour nag jàmm dellu siwaat fii ci Casamance. Bañ fa jógee ba léegi nag ñu ngi nii ci yoon bi, ñu ngi doog a dugg Kolda. Kolda nag fii la war a amalee ab meeting. Bu meeting bi jeexee, ci information yi ñu jot a xamal, dinañ jógewaat fii nii Kolda delluwaat ca Sédhiou ngir amalaat foofu beneen meeting, Astou Mbène.
Ibrahima.
Waaw, maa ngi lay.
Jëwriñ ji nga xam ne moom moo yor wàllu bi réew mi dane woon candidat bu nekk dina am ay takk der yu leen topp seen yox seeg.
Waaw, lu ni mel moom mën nañ ko confirmer, ndaxte takk der yaa ngi nii sama wet, ñu ngi nii sama wet. Ñoom daanaka depuis démb ba léegi ñu ngi ci cortège bi. Dina am ñu nekk ci kanam, dina am tamit ñoo xam ne ñoom ñoo tëj cortège bi. Takk der daal ñoom, maanaam kaaraange am na ci cortège u Ousmane Sonko.
Dal gi tamit dellu siwaat na.
Dal tamit am na, dal tamit am na. Daanaka daal tey moom lu dul nekk ci yoon bi rek di dem Kolda moom amul benn jafe-jafe boo xamante ne ni nemmeeku nañ ko ci coalition bi ak cortège am.
Jërëjëf Ibrahima, yàlla na jàmm yàgg, ñu lay jaay jëfal. Am yéene tamit jokkoo ak suñu geneen ko ndaw mu di Pafara Ñing. Pafara nag moom moo ñu toppal candidat bi di Idrissa Seck, borom mbàkk bi Ousseynou. Ñoom nag am na nu yéene dem Oussouye, Cap Skirring, Goudomp, naka noonu daal am na ay gox-goxaat yu bëri ci biir Casamance danañu ko wër. Naka noonu dinañ def seen kéemtalaay kàttan dem ci askan wi, waaye tamit yëkkati na fa ay kaddu. Xanaa ñu jéem a jokkoo rek ak sunu ndaw Pafara Ñing mi ñu toppal bi campagne bi dooree ba tey candidat Idrissa Seck. Pafara, bismillah.
Merci Astou, maa ngi lay gërëm di sant ñëpp.
Jërëjëf, bismillah, exil nag Casamance, yéen a nga fa ba tey wala yéen a ngay waaj a génn gox ba?
Waaye ñu ngi biir Casamance ba léegi. Daa mel ni tey daal ratissé Oussouye, Kabrousse, Cap Skirring, Nyassia, Elinkine, Adéane, Kaour, Goudomp, Simbandi Brassou, Simbandi Tanaf, Samine. Dañu wax daal Casamance tey daal wër nañ ko. Idriss Seck loolu la daal di def ca Cap Skirring nag ba mu ca taxawee, ñàkkum politique bu baax ci wàllu tourisme loolu la gën a ñaawlu. Looloo tax nee na yu bëree bëri ci ay hôtel daal di tëj. Nee na daal bis bu faloo dina fexe dundalaat li nu mel. Moom tey ci suba sax signé na plateforme femmes yi nga xam ne nekk Casamance ci wàllu jàmm ñoom la ñuy wut. Moom jàpp na programme li ci gën a nekk yitte moo nekk jàmm ju dëgër nekk ci diwaan ba nga xam ne moo nekk diwaanu Casamance. Naka noonu ci Goudomp nag ndaw yu bëree bëri ñoo ko fa tertu, maanaam mbooloo moo xam ne daal wax dëgg yàlla doy na waar, mu ngay niroog yi nga xam ne moom lañ dem gis jamono ji yëpp. Xaar ko fa ba def la ko fa am meeting bu ndaw ba mënul woon wàcc oto ba. Moom Idrissa Seck daal jàpp na ne foofu il faut que yoon ñu daal di koy amal ci dëkk bi, te njiitu réew waratul am yenn pouvoir yu rëy yooyu di ko doxantu. Ca Simbandi Balante nag moom ndaw ya nañ ko gàttandoo, moo tax nee na suñu première richesse ci réew mi moom moo nekk ndaw ñi, te nag jàpp na ne dinañ leen taxaw ndax ñu mun leen am champion ci domaine yëpp yi nga xam ne ci la ñu nekk. Tey daal dëkkoo dëkk lay dugg, dëkk yu gën a ndaw yu mag, fu mu dem dina taxaw, yi mu wàcc nuyoo, yi mu génne saaxonteeg askan wi wax daal di continuer dem. Daal ñu ngi nii ci yoon bi nga xam ne fa lañ jëm Simbandi Brassou dem Tanaf nag, suñ fa jugee fanaani Kolda wala Tambacounda incha allah.
Jërëjëf Pape Fara ñi ngi di la jaajëfal. Pape Fara ñi ngi fàttali ko moom moo leen toppal candidat Idrissa Seck nekk coalition Idy 2019. Keneen ku ñu toppal geneen ko candidat mu di Madické Niang, ki ñu ko toppal boobu ba tey ba campagne bi dooree ba tey sunu ndaw la Dissa Prera. Dissa, bismillah.
Maa ngi lay fay, soxna Astou.
Ayca, tey fan la? Gandiaye, Fatick, Tataguine?
Waaw.
Ñendeeg Lagan ak fan?
Waaw, jamono ji may àddu nekk maa ngi Gossas. Gossas nag fii nga xam ne foofu la candidat Madické Niang war a amal ab meeting laataa nag muy dem Fatick ak beneen dëkk bu ñuy wax Gandiaye. Waaye laataa loolu jaar na sànq Guinguinéo amal fa ay ziar, jaar na tamit sànq si ngoon dëkk bu ñuy wax Touba Mbella, jaar na Birkelane, jaar na également beneen dëkk bu ñuy wax dama tur bi xaw na ma rëcc lool. Waaye yëpp dëkk yooyu jàppal ne ay ziar la fa def, ay ziar na sëriñ ci, parce que ngoon gi yëpp nag la ñu tàmbali suba si mujj ñu def dara ndax tàngaay bi, je veux dire ak tout Saloum dafay xaw a metti. Fi mu ne génn nañ Saloum, ñu ngi waaj a dugg Sine. Sine nag tey xam naa dinañ ko guddee ndax ñu jógee ci meeting bi nii Dinañ dem ci beneen meeting bi nga xam ne mu ngi war a am Gandiaye laataa ñu dem meeting bi war a am Fatick. Waaye ci journée bi également mën nañu remarquer ne que ak tout que force de l'ordre yi, maanaam policiers yi, ñëw nañu. Am na benn détachement bu ñu jagleel candidat Madické Niang, à peu près une trentaine, lu mat 30 wala lu ko néew tuuti rek ci ay GMI ñoo ngi gunge cortège bi suba ba léegi. Sànq sax bi ñu ci laajee ki nga xam ne mooy candidat bi, moom rafetlu na ko ne lu baax la, te jàpp na ne que voilà, comme que Macky Sall moom candidat la, te ñoom it ay candidat la ñu, kon yoon la bu Macky Sall amee protection, ñoom tamit ñu am protection. Moom daal noonu la gisee te rafet na ko bu baax a baax. Tey nag xam naa lu mu guddi guddi Ndakaaru la ñu fanaani, war a xëy nag suba dëgmal fi ñuy wax Podor. Ak ci tënk daal lu ñu mën jàpp ci bés bi nga xam ne tey moom la coalition Madické 2019 caravane bi nga xam ne mooy jàmm ak xéwal moom la def ci après-midi bi.
Jërëjëf Dissa Préra, fàttali na yow yaa ñu toppal Madické Niang borom caravane jàmm ak xéewal, beneen candidat boo xam ne samp na nëndëm ci élection présidentielle 2019 yi, mu di Macky Sall, coalition Benno Bokk Yaakaar. Mu mel ne moom mujjee na jóge foofee ca Casamance nag jëm biir Sine Saloum, Kaolack, Sokone, Toubacouta wala bokk Passy, Djilor, Foundiougne. Alassane, fu ngeen ci tollu?
Ñu ngi Foundiougne, Astou, maa ngi leen di nuyu, di nuyu téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias. Ni nga ko waxee, ñu ngi clôturer journée bi nga xamante ni tey def nañ ko, mu jëm nag ci ay caravane, wante itam tey benn meeting kese la, Astou, fii ci Foundiougne nag. Ki nga xamante ni mooy candidat Benno Bokk Yaakaar moo amee kaddu jamono ji nii sax di wax li nga xamante ni jagleel na ko diwaanu Foundiougne. Nee na pont bi nga xamante ni def nañ ko fii ci diwaan bi nekk na li yombal suqaliku wala boog développement dëkk bi di Foundiougne, yombal na li nga xamante ni dem beeg dikk bi la, muy désenclavement bi. Te nee na lépp li nga xamante ni itam des na mu jëm ci wàllum xëyum ndaw ñi, danañ ci waajal wala boog danañ fi tabax ab centre de formation boo xam ne centre professionnel plutôt, dina permettre ndaw ñi fi nekk fii ci Foundiougne ñu am li nga xamante ni moo di formation bi waral ba mun a am xëy. Astou Mbène, jàppale nag doléance yi ñi nga xam ne ñooy nekkee fii ci Foundiougne di kilifa yi bëgg nañu di Promovilles wóoy fii, wante itam ñu yeesalaat leen ab stade bu bees bu méngoog jamono. Ñu gërëm nañu nag candidat Benno Bokk Yaakaar ci li nga xamante ni lijjanti na leen ko, muy jëm ci wàllu ndox mi, ndox mu naan, ndox mu sell boo xam ne nekkoon na jafe-jafe ci diwaan bi. Astou Mbène nag, bëccëg bi tey daanaka bëccëgu caravane la, ay ndaje yoo xam ne moom Macky Sall amal na ko ak ay militant am ca Ndiaffate, Passy, Kébé, Ansou, Ndramé, Macoumba, Sokone fi foofu nga xam ne sax moom jot na gisee que xalif El Hadj Amath Dem, mu di Serigne Omar Dem. Ba tax na sax ñi fa nekk rafetlu bu baax, muy militant yi fa nekk rafetlu bu baax teewaayam, wante itam nee nañu jëf nañ ko, may nañ ko imam yi fa nekk, may nañ ko lii wala boog dig na leen moom Macky Sall lii di ab bibliothèque franco arabe. Kon ci tënk, Astu, lii lañ jot a def ci bëccëgu tey gi nag, nar a fanaan yi foofu ca Kaolack, ginnaaw bi nga xamante ni tey ji bu ñu paree meeting de clôture bi fii ci Foundiougne, Astou Mbène.
Jërëjëf Alassane Ba, di la jaajëfal, di jaajëfal tamit suñu ndaw Dissa Préra, naka noonu Ibrahima Kane, waaye tamit Pape Fara Ñing mi ñu toppal Idriss Seck. Mu ngoo ko fii la ñuy yem rek ci xibaar yi nga xam ne moom moo jëm ci jongante njiitu réew mi. Bu soobee Yàlla, suba dinañ fi dellu si ak soir de campagne, 7 waxtu bu dooree jàpp nag 9 waxtu ba tekk 30 simili. Jaa ngeen jëf, seen mbégte suñuy tee dox daje suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.